Rahmatulah mbokk yi, maa leen di bégg bu baax te di leen siyaare. Billaay, 72 heures yi réew mi, ay Yàlla naa ci mucc. Yàlla bu ma leen tooñ, Yàlla bu ma leen tooñ. Man bu ma leen tooñee musiba am. Gars yi, ku leen tooñ wala ku def benn infraction bu ndaw, danañ la wëndeel a wëndeel. Préfet bi, xam naa sama jaam la, ndax nuru na ma séeréer, mën naa ko tooñ. Moom 4 heures de temps la gars yi am ci moom, mu def di vidéo di jéggal na ni mu waxee waru koo waxee. Nii lañ ko bëggee de. Gars yi, bu kenn xeeb li mu yor, bu xom xeeb ab téléphone am, bu kenn xeeb boppam. Yéen a yor communication, mi ngi seeni loxo. Bu njëkkoon télé yi, état bu fi ñëw dañ lay napp, di leen nga leen di jox xaalis, jeex na fi tekk. Léegi gars yi ñun la ñuy seetaan naa leer na de. Réseaux lañ sant, buñ la wëndeelee ba bàyyi la, bu ko suñ borom dogalee di nga nekk nit. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla bu ma tooñ man, ndax bu ma tooñee rek àdduna tukki. Yàlla Yàlla.
Ana loo koy bañee? Ana loo koy soxoree? Parce que dafa bëgg Sénégal, dafa am loo amul, mu mën loo mënul. Li mu am mooy jeunesse bu ko déglu, jox ko bopp ak nopp, tànk ak tànk ak loxo, mag yu ko bëgg tamit sopp ko, kilifa diine yi jël ko def ko xarit. Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Alaaji Malick, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, bu ñu teewaatoon ci jamono, waa ji la ñuy bëgg. Politiciens yëpp, barki alxuraan, waa ji la ñuy bëgg. Cheikh Ahmadou Bamba laa wax, Khadim Rasoul, maam Limaamu Laay, Bou Kunta Njaasaan, Seydi Hadji Malick Sy, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, ñoom ñëpp bu ñu teewaatoon ci jamono, jëmm ji ci kaw la ñuy bëgg, jëmm ji la ñuy àndal, la ñuy xaritool, parce que dafa am lu jiitu ci xolam. Xam nga mooy lan? Alxuraanul karim da ko bëgg, sopp ko, te jël politique gu Seydina Muhammad Rasulullahi def ko référence, jël jub def ko li nga xam ne mooy yoonam ak jubbanti, ragal Yàlla. Doo ko dégg ci wax ju ñaaw, du waxal nit lu ñaaw, soxoreewul nit, yéenewul nit lu bon. Noonam ya ko tooñoon démb la ñëw taxaw na leen baal naa leen. Noonam ya ko tooñoon la taxaw na baal naa leen, waaye na leen lu ma leen mënul baal mooy lu ma moomut, muy alalu askan wi. Loolu ak crime yi moomu ma ko ba koy baale, waaye li ma moom sama jëmm man baal naa leen ko. Loo koy soxoree? Dafa bëgg Sénégal, bëgg réussite Sénégal. Loo koy bañee? Dafa mën loo mënut, vision, am gis-gis yu leer, am idée yu clair, kilifa diine yëpp sopp ko. Kii dafa sonn. Tey mi ngi fan? Mi ngi woon Ndar démb, mi ngi woon fan? Touba. Bërkaati démb plan de redressement, Chine, Corée, Japon, Burkina Faso, Sierra Leone, Mali, Niger, mi ngi fépp, Mauritanie. Pour lan? Sauver le Sénégal. Nga taxaw ne da nga koy soxoree, da nga koy bañ. Xoolaatal sa bopp.
Saayakun barke Serigne Touba Mbacke, suñu sëriñ, sëriñu Sénégalais yëpp, sëriñu patriote yi, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla nga gudd fan, yàlla nga wér. Képp kuy patriote, damaa bëgg nga ñëw nga wax jërëjëfe Serigne Moustapha Sy. Keroog day ba ñu sëngee, mais Sénégalais yëpp jaaxle, amuñu kenn ku ñu gis. Si Malick, yow rek la ñu gis nga xuus jàllale ñu, jaara ñun ci ndëkki, ci jam-jam yi, lacrymogène yi, missile yi, bal yi, lépp. Macky Sall teg armée de guerre, nga ñëw ni ko dinaa leen affronter, maa leen di wallu, maay nekk seen kanam, maa leen di càmmañu nday jooru leen. Mat nga ñu sëriñ sëkk. Moo tax bu ñu yeewoo gis nga def nii toog ak Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñu ngi door a xam ne état baa ngi door a tegu ci yoon. Parce que nag yoon ki ko sos dafa war a am mérite. Sëñ Moustapha Sy mii dafa am mérite ci réew mi, parce que metti woon na ay guddi, doo geesu ba gis kenn ku ne sa wet. Mel num sëriñ Moustapha Sy, sëriñ Habib Sy kese ngay gis ñu nekk sa wet. Barke sëriñ Bamba Mbàkke, jaay seen lépp ñëw ni ndaw ñi dinaa leen taxaw, dinaa leen génne situation. Kon si Malick, mérito nga tey jii ñu ñëw wàcc toog ci suuf. Tey jii amuñu woon droit toog ci kaw, groupe la ñu waroon a def, ndax yow yaa leen yéegal ci kaw. Kon yow waroo toogandoog ci kaw ñoom fi ñu nekk, yow sa liggéey da cee bokk. Si Malick, amal jàmm, guddal fan, wéral, suñu xol yi sedd na, barke borom Touba.
Mbokk yi, ziar naa leen baax, j'espère que vous allez bien. Sama bëgg-bëgg nag, sama borom dogal na ko, ndax Serigne Moustapha Sy day jàmbar lool ci réew mi, doon kilifa goo xam ne kenn mësu koo dégg ci yoo xamante ni mën ngaa dar sa gémmiñ. Ba mu méttee daf ñoo bootoon, donc bu neexee tey yoon la ñu jege ko, ndax bi ñëpp muumaa nangu ñoo wax ci rey gi Macky Sall di rey ak waa këram, daa àddu woon. Démb Serigne Bassirou mu baax mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, daa dina ko seete jaale ji ko. Ñu ne déet na, waaye ci ngoon gi Seydina Ousmane borom ñaari leer yi moom it dem jaale ji ko. Mu doon lu rafet a rafet a rafet, ndax Serigne Moustapha Sy day ko baax lool nag, dëgg Yàlla, lu mu am ci réew mi jomb ko, ndax bi mu méttee mun naa wax ni bokk na ci kilifa yi nga xam ne doon nañ leen gis. Lu ma rafetlu la, sama bëgg-bëgg la boo xam ne démb la koy sama borom di soog di matale, moo tax mënu ma ci woon ñàkk def continue. Jërëjëf Seydina Ousmane, doo jug.
Di seral say xolu militant, doo jug di tàngal say xolu néew. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ni Moussa gënee Firawna, noonu la Ousmane Sonko gënee Macky Sall. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, dañoo ànd ak président bu jàng alxuraan, xam Yàlla, xam yonent bi, grâce ak ay waajuram, ndax Yàlla dafa ne xam leen ma soog maa jaamu. Li gën a metti mooy nga dund ba am 50 ans mënoo sangu set, te looloo dal ki ngeen faloon. Fer ijji si la toll, mësta sangu set, mësta xam lu Yàlla digle, mësta xam xaala, mësta xam rasul, di fer ijji naan baa siin numéro. Ñun xamuñu loolu. Ñun ki ñu àndal dafa xam Yàlla nee na, yonent bi nee na, xam nan la ñu sangoo set, lan mooy farata, lan mooy sunna. Yéen nag, ki ngeen àndal nitu sobe la. Moo tax nag mënta des ci Sénégal, méritowul des Sénégal, foog mu dem jàngi ji ijji. Ñun nag dañ leen a gën saayit, jën leen baati. Li leen dagg seen xol yi nag di leen naqari ba tax ngeen di mer mooy yëkkati gi ñu waa Touba yëkkati, yëkkati gi ñu Serigne Touba yëkkati. Serigne Mountakha ne am naa yaakaar ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sëñ Bass Abdou Khadre toogaat daa di Ousmane Sonko buy wax sama xel mi yëpp ci Ablaye Wade lay dem. Lu tax waxu ko ci Macky Sall? Ndax fit wi ak njàmbaarte gi. Te dëgg lañ àndal ak jub ak jubal ak jubbanti. Di ngeen yàgg a mer, di ngeen yàgg a xolu, ndax ay murit yoo xamante ngeen da ngeen a nekk ci biir kër Serigne Touba ba pare seen xol yi xat. Lii nag du gan ci ñun, bettuñu, ndax Serigne Touba dafa am ñu daan ñaan tubaab bi naan kaan kii de boo ko fi bàyyee dina yàq sa nguur gi li nga bëgg a def. Yéen ñooñu seen maam yi nga xamante ne ñoo nekkoon biir Touba di ñaan ngir ñu lor sëñ bi, ngir ñu yóbbu ko, yéen ba tey yéen ay sët yooyu, yéen a juddu ne biir Touba. Ngeen foog ni ñun xamuñu ko, xam nañ lépp. Yéen ñi seen maam yi jur ngeen des Touba, seen maam yi daan ñaan ngir ñu rol sëñ bi, ngir ñu sànk ko, yéen a fi des ba tey, yéen a yéene réew mi mu toj. Parce que sëñ bi bind na, wax na, jëf na, bàyyi fi. Yow nga ni ko fi ñu ko dem topp ab benn musicien, jël sa xotti taat yi rek, yaakaar ni mooy teraanga àdduna, lëmbal fecc way. Déedéet, ñun Ousmane Sonko dafa ñëw bëgg suñu dëkk, di indi forage yi, di lijjanti nan lay def ba maanaam tey Touba gii nii développé, am lépp. Wàllum inondation yi mën di Cheikh Tidiane Dièye mu bëgg sëñ bi jox ko respect. Ousmane Sonko ñëw ni groupe ci sa buntu ci tànki Serigne Mountakha yi, xamal ko ni ko yow yaa gën lépp lu réplique, yow yaa gën ñëpp. Moment boobu noonu Macky Sall la ngi. Karim Gueye, gis nañ la nga def visite ci jumaay Touba jooju de. Pourtant de jumaa jooju waroon ngaa bàyyi xel ni moom la sa xarit duggoon ci sab live, xam la ni jumaa ji daa am siñu formation. Jumaay Serigne Touba jooju nga ni da ngay wallu waa kër Serigne Touba di ñaan ñu dimbali leen ci wàllum ndox mi. Serigne Touba li gën a sacré mooy jumaam jooju, moom la am. Te li kàddu gi gën a rëy gi ñu wax ci jumaay Serigne Touba jooju, ci sa live lañ ko waxee, ki ko wax yaa ko seede, taxaw ko. Damaa bëgg nag sama kàddu yi képp kuy murit nga jot ko. Abdou Karim Gueye mii, bu leen nee seen soppe la, noonu Serigne Bamba la. Ndax keroog bi sawaay Omar Diagne di dugg ci live fam naan kaan jumaay murit yii am na siñu formation, te buuru Maroc bi ko tabax bokk na ci lobby homosexuel yi nga xamante ni seen biir la bokk, moom moo ko wax. Te alalu lobby sexuel boobu nga xamante ni buuru Maroc yor na ko, dugal na alalam ci biir jumaay Touba ji. Abdou Karim la ko defee ci live fam. Abdou Karim Gueye xurum xaq mii moo yàgg a ànd ak Cheikh Omar Diagne di noonu Serigne Bamba, yàgg a xeex Serigne Bamba, di xeex diine ji, di xeex jumaay Serigne Bamba ji nga xam ne Serigne bi nee na fonkal leen ma sama xaside yi ak sama jumaa ji. Kon Abdou Karim Gueye, boo mënta fonk xaside yi Serigne Bamba yeeg jumaam ji, jarul ndox moomu. Ku julli ci ndox nag am ndox du la yéem. Te ñun suñu diggante ak Serigne Bamba, xuus di dee ci ndox mi dinañ màggali, ñàkk a dox di dugg ci oto dem ci tali dinañ màggali. Di nga yàgg a mer, di nga yàgg a soxor, yàgg toog nga ay ati at demoo Touba ziyaare ji demoo, mais yëg nga ni Touba am na loo mën a politiquer nga dem fa dem. Mais barki Serigne Bamba du ngeen politiquer Touba, parce que yéen dimbali woo leen waa Touba, da ngeen di dimbali seen bopp. Ndax li ngay wax ni waxu saytaane la, waxu naafiq, ndax saytaane nga.
Dégage, loolu la préfet bu Kaolack wax dem ki nga xamante ne mooy Serigne Mboup, maire de la commune de Kaolack. Mu doon wax joo xamante ne du metti Serigne Mboup, Sénégalais bëri naqarlu wax jooju nga xamante ne préfet bi wax na ko ki nga xamante ne mooy Serigne Mboup. Boo xoolee le mot dégage, langage bi nga xam ne ñu koy fekk ci takk der yi, tu vois, parfois même am na ay nit ñi naan colon moo doon wax loolu. Donc pour dire que Sénégal, boo xoolee tey jii nii, l'esprit, le comportement, le langage du colon ba léegi ça reste demeure. Donc doon na loo xamante ne il faut que à chaque fois Sénégalais yu comprendre ne que du ñu xëy rek mu jóge fi. Donc c'est peu à peu, nànk-nànk bu dul jóge fi. Après boo xoolee Serigne Mboup ak ki nga xamante ne moom mooy préfet bi, dem nañ fii nga xamante ne mooy kër Serigne bi, Serigne Mahi, pour trouver terrain d'entente. Pour man ba ginnaaw ay jàmma, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais man njàngat bu ma ci am mooy gis nga boo nekkee autorité ak koo munti doon, c'est bon parfois balaa ngaa génn dem sur le terrain wala balaa ngaa dem sa barab liggéeykaay, c'est bon nga tijji sa kay xool, réviser. C'est très bon de réviser. Nga ah man daa am fu ma war a jëm pour sama liggéey. Donc su ma demee la ma wone sama comportement, sama langage, sama taxawaay, lan la ma yoon may, c'est très important. Te boo xoolee dem préfet, à un moment donné moom xam na ni lu mu def du yoon, parce que na nga mën a tax sa morom kilifa ki nga xamante ne moom askan bee ko tab pour mu gérer seen commune, nga ne ko mu dégager fi nga xamante ne moom foofu domaine de compétence moo fa moom, nga ne ko mu dégager. Xam nga loolu dafa ñaaw.
Rafetlu. Donc c'est très important dans la vie, nit nga baax, nit nga yaru, nit nga dëppoo ak say valeurs ak say réalités dëkk, c'est très important. Donc am na langage boo xamante ne, am na comportement boo xamante ne ñun Sénégalais xamuñu ko, déedéet. Te boo xoolee dem Sénégalais yëpp a boole doon benn say jàppale ki nga xamante ne muy Serigne Mboup. Du question nañu bañ préfet bi, déedéet, parce que la plupart des gens nañ préfet pourtant ku baax la, mais démb dafa juum, dafa juum. Donc monsieur le préfet, c'est bon, parfois boo juumee nga def un peu de recul, ñëpp xam ne da ngaa juum. Mais c'est très important aussi ëllëg boo dem sa barab liggéeykaay nga xool bu baax lan mooy doon sa taxawaay ak lan mooy doon li nga xamante ne moom mooy sa cër yow. Le reste nga respecté leen, xam ni say morom doomu aadama yi. Jaajëf.